Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi ci tuuru Yàlla borom yërmande mi ñu bëgg sopp ñu, te it moom mi bëgg ñëpp mucc. Yàlla day kuy sàmm kóllëre, moom mi ñu woo dina ànd ak ñun ba ci cëppaandaw ga, waaye tamit mi ngi ñuy woo ngir ñu ñëw mu ànd ak ñun. Kon mbokk yi, mbégte la bu rëy rëy tey jii ngi ñu fas yéene wéyal suñu njàngale, waaye tamit di leen nuyu bu baax ci turu Yesu Kirist sunu borom ak fu waay mën a nekk. Suñu yéene ak yéene Yàlla mooy ngeen mën a xam mucc gi, mooy tamit ngeen mën a wàññeeku ci moom ngir mu mën leen a baal seeni bàkkaar te sellal leen ci lépp lu jubadi. Mbokk yi, xam ngeen gannaaw ba ñu sooboo ci njàngale mi nga xam ne day wax ci waxambaane, te ñu mën a am ay ponk yu bëree bëri yi nga xamante ni mën nañ ko cee tënkee, wala boog mën nañ ko cee wax. Mu nekk mbir bi nga xamante ni jamono ji dafay mbir boo xamante ni lëmbaaj na àdduna si lool, muy ndaw ñi, seen dundin, seen melokaan, seen doxalin daf leen di gën a yóbbu saa su nekk ci sànku ak ci sori Yàlla, ndax dañuy toll ci diggante bi nga xamante ni daanaka ci lañ wax ñoo moom seen bopp, wala dañuy am doole ak kattan ci lépp, ànd ak seen xel ak cawarte ak yëngu-yëngu, te ñu jàpp ne kon noonu lañu war a dundee wala topp àdduna si ni muy doxale ci boppam. Kon mbokk yi, loolu moo yóbbu tey ci ñu ma fas yéene gis benn waxambaane mu tudd Daawuda, ci nasaraan ñu koy wax David. Daawuda baayam bokkoon na ci askanu Yuda, te it ñi ngi dëkkoon fële Bethlehem. Gannaaw bi Saawul ndaw li dégg de aji sax ji ba mu dàqoo ci jotaayam, ci la Yàlla ci boppam yebal Samuel ca Bethlehem ngir mu waroon a tànn beneen buur bu bees. Waaye tamit Daawuda amoon na ay mag yu bari, moom moo gënoon a nekk ndaw ci ay magam. Gannaaw bi Samuel agsee, ki nga xamante moom mooy baayam Isayi, noonu dajale magam yépp, fekk Daawuda ma nga woon ca tool ya, waaye Yàlla ci boppam moo ko fa yebaloon. Noonu Samuel xool magam yépp, laajte ba mu jeex, mu ne ndax am na ku des? Mu ne ko am na ku des, mooy Daawuda, moo gën a tuuti, moom mooy sàmm. Waaye déglul 1 Samuel saar 16 aaya 7. Noonu aji sax ji ne ko bul bàyyi mu ko jaxaso wala jaxle, ndaxte du kii laa tànn, ndaxte Samuel am na ku mu joxoñoon ci magi Daawuda yi. Oui, noonu mu ne duma àtte ci nit ki nga xamante ni noonu la nit ñi di àttee, waaye nit dafay xool li nga xamante ni moom la ay gëtam tegu, waaye man aji sax ji damay xool li nga xamante moom mooy xoolu nit. Kon Yàlla ci lu njëkk du xool li nit di xool. Ñun doomu aadama li ñuy xool mooy gis-gis, mooy jëmm, wala mooy ab taar, wala mooy solin, wala mooy taxawaay rekk ci la ñuy natt. Waaye doomu aadama mënut a natt xol, moo tax Yàlla xol lay seet. Kon Yàlla xamoon na xolu Daawuda bu yàgg, ndaxte Daawuda bi mu nekkee lu tuuti ci la xamoon aji sax ji, daan ko màggal di ko wayal. Bu daan sàmm sax ci àll ba dafay màggal aji sax ji, di ko xalamal ak di ko wayal. Waaye tamit amoon kóolute gu rëy rëy ci ki nga xamante moom mooy aji sax ji. Bu gaynde wala uusu masaana ñëw jàmbaarloo ak xar yi, dafay taxaw aar leen, dafay taxaw ngir rey leen, dafay taxaw tamit ngir dara du laal li nga xamante moom mooy xar yi. Dafa amoon kóolute gu mag a mag a mag. Waaye tamit leneen liñ mën a gis mooy buur Daawuda am na tamit lum doon misaale wala lum doon tekki ci li nga xamante ni moom mooy ñëw Almasi bi. Waaye kon bëgguñu waxtaan ci loolu, waaye li ñu bëgg a gis rek mooy ni ki ndaw li nga xamante ni Yàlla ci bopp moo ko tànn mu nekk buur. Kon nekk ndaw teewut Yàlla ci bopp jëfandikoo ñu, waaye tamit Yàlla ci boppam moo seggoon xolu Daawuda, gis na dafa nekkoon xol bu koy màggal. Kon yow ak noo mën a toll, même sax bu fekkee ne 9 at nga am, 10 at.
Waaye sa xol di màggal Aji Sax ji, wala nga am xol boo xamante ni dafa bëgg Aji Sax ji, am cofeel ci moom, na la wóor na Yàlla du gën a lent. Yàlla du xool ne kii moo mag, waaye Yàlla li muy xool mooy xol. Loolu la waral mu tànn Daawuda mu gënoon a tuuti lool ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay magam, ngir fas yéene koo jëfandikoo mu mën a nekk buur Israël bu mag a mag a mag a mag a mag. Noonu Yàlla ci boppam moo tànn ki nga xamante ni moom mooy Daawuda. Noonu ci aaye 12, Isaay ci boppam daa def ba ki nga xamante ni moom mooy David ñëw. Noonu Samuel ci boppam, Yàlla ci boppam daal di koy ne ko waaw kii la, noonu na nga ko fal mu nekk buur. Kon mbokk yi, fi lañ yem, neen Yàlla barkeel ba beneen yoon.